Sara yoonal na moom Yàlla. Lakum ñaal leen mina diini ci diina. Maa li nga xam ne wassa dénkoon na bihi ci moom. Nuuxan Nuux. Nuux mooy yonent bu njëkk indi sariya. Mooy yonent bu njëkk weddi itam. Aadama yonent la woon, ci ay doomam lañ ko yónni woon. Ñëpp gëmoon nañ ko. Siisa ñëpp gëmoon nañ ko. Idris bu ci toppee kenn weddi hu ko woon. Waaye Nuux mooy yonent bu njëkk xam ñu ko weddi. Mooy yonent bu njëkk tëral sariya ci muamalaatu nit ñi ñooñu. Mu ne ko sa sariya boobu ñu tëralaloon Nuux nag, moom lañ yoonal ci yéen itam. Wala di ak li nga xam ne awxaynaa waxyu nañu ko ilayka jëm ci yow. Loolu ñu dénkoon Nuux moom lañ wax yu jëm ci yow. Mu doon luñ xàll muy yoon wu ñëpp war a topp. Wama ak li nga xam ne wasaynaa dénkoon nañu. Bihi ci moom Ibrahima Ibrahim. Wa Muusa ak Muusa. Wa Iisa ak Iisa. Moom lañ dénkoon Ibrahim. Moom lañ dénkoon Muusa. Moom lañ dénkoon Iisa. Juróom ñiñ tudd fii, ñoom lañuy wax ulul azmi. Ñoo gën ci yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. An luy yoono, maanaam an luy ndénkaane la. Mooy aqiimu, na ngeen taxawal. Ad diina, diina. Wala tatafarraqu, te bu leen tàggale ko. Fii ci diina. Liñ yoonal dénkaane hoon ko. Doon lu ñu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ñëpp nañ nangu tawhiid. Ñëpp nañ nangu nubuwa. Suñu wuutee ci yenn furon rek lañ wuutee. Waaye dëppoo nañ ci saxal nubuwa. Dëppoo nañ itam ci saxal tawhiid. Loolu mboolem ambiya yi dëppoo nañ ci. Waaye nag wuutee nañ ci yenn furon. Moo tax ne an luy dénkaane ba. Mooy aqiimu, na ngeen taxawal ad diina, diina. Wala tatafarraqu, te bu leen tàggale ko fii ci diina. Yéen ñëpp bokk leen nangu tawhiid. Yéen ñëpp bokk leen nangu nubuwa. Borom bi ne kabura màgg na. Alal musrikiina ci way bokkaale yi. Maa li nga xam ne tad'uhum danga leen xoo. Ilayhi jëm ci loolu. Wéetal Yàlla. Moom ngay xoo musrikoona yi. Ñi bañ ko. Mu doon lu diis ci ñoom. Doon lu xam ne tax na ñu noonoo la. Gépp ak noonoo. Te li nga leen di xoo de mooy dëgg de. Mooy seen njëriñ de. Waaye lu tax ñu bañ ko ba noonoo la? Mooy Yàlla leen ci boolewul rek. Allahu Yàlla. Yajtabi dana mu tànn. Ilayhi jëm ci tawhiid. Man ko xam ne yasaawu dana mu soob tànn ko. Wa yahdi dana mu gindi ba tey. Ilayhi jëm ci topp ko. Man koo xam ne yuniibu dana dellu jëm ci Yàlla. Waaye sama borom moom mooy tànn jaam xenale jaam ba ci moom. Su boobaa jaam ba il faut mu xenu ci Yàlla. Wala mu warsagal ko bëgg lu baax. Bëgg lu baax loolu puus ko mu xenu ci Yàlla. Su ko defee sama borom tàcc ko ci mbaaxam. Lii daal moo xam. Xenu ci Yàlla moom ku ko def. Soo ko defee ci jasbu, Yàlla mooy ki la defal jasbu rek. Soo ko defee ci sulóog, bu duloon jasbu sulóog du xam. Sama borom bu defutoon ci yow bëgg loo baax, doo bëgg lu baax, doo ko def de, doo ko def de. Wa ma tafarraqu, tàggaloo huñ de. Ñoom ñooñ diina yi tàggaloo huñ de. Ñii gëm, ñii weddi. Ñii wéetal, ñii bokkaale. Loolu defuñu ko de. Illa min ba'di ma jaahum. Ndara ci gannaaw bu leen dikkalee. Alxilmu xam-xamu tawhiid. Gannaaw bu ñu wanee ne Yàlla kenn la. Wane ay tegtal yu leer. Xebal ay ndaw ñu jotal ko mbindeef yi. Mu doon lu xam ne kenn waru ci woon xam sikk. Foofu de la nit ñi tàggalooxee. Ñii wéedal, ñii bokkaale. Ñii dëggal, ñii weddi. Ñii jub, ñii jubadi. Gannaaw mbir yi leeree de, la wuutee xam de. Ba yan ngir beew.
Baynahum ku nekk seen diggante. Fekk ñi weddi dañoo weddi ndég beew rek, waaye du dañoo weddi ndég gisuñ loo leer. Dañoo weddi ndég beew rek, waaye du dañoo weddi ndég gisuñ loo leer. Walaw laa kalimatun, bu duloon baat, sabaqat boobu jiitu namu, min rabbika tukkee ci sa borom. Borom bi dafa dogal ne àllaaxira lay fayee jaamu, àllaaxira lay fayee mooy Yàlla, àllaaxira lay hisaabee. Bu duloon dogal bi jiitu, ilaa ajalin jëm cib dig musamman bari bu ñu tudd. Xam ne fay moom dafa am fu ñu àpp ne fa lay xamee. Xisaab itam dafa am fu ñu àpp ne fa lay xamee. Bu duloon dogal boobu jiitu, la qudiya xatteef, kon dañuy xatte baynahum ci diggante ñi gëm ak ñi weddi. Kon xatte bi fii lay do. Kon xéefar fii lañ koy bugalee ci àddina. Ab jullit fii lañ ko terale rek ci àddina. Waaye dañoo gis ne xatte bi àllaaxira jotul, bokkul ci liñ tëral rek. Moo tax ñu weddi, foog nañ ni weddi wàññi ful leen dara. Ñi gëm itam ku ci amul yaqiin, man nga foog ne dañ la seetaan, fekk fañ lay négee moo jotagul rek. Walaw laa kalimatun, bu duuloon baat, sabaqat boobu jiitu na mu, min rabbika tukkee ci sa borom. Bu duuloon dogal bu jiitu, te mooy ne xisaab duñ ko def ci dul bis penci, fa yenn jëf yi duñ ko def ci dul bis penci, ilaa ajalin ba cib dig musamman bari bu ñu tudd. Bu duloon loolu, la qudiya kon xattees baynahum seen diggante. Konoon fii la ñoo xattee diggante jullit ñi ak xéefar yi. Bugal xéefar fii, tiyabul jullit fii. Wa inna alladina, naka ñi nga xam ne, wurisoo donn loof na leen, alkitaaba téere, min baadihim ci gannaaw ñi weddi. Gannaaw maanaam ñi nga xam ne gannaaw yonent yi ñoo fi nekk doon Tawra, muy xame Tawra wala xame Linjiil, ñoo fi nekk ci gannaaw Iisaa, gannaaw Muusa. Ñooñ de la fi sakkin nekk nañ ci sikk, minhu ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muribin gudaaji sikkuloo wala gudaaji jaaxal nit. Moom même ahlul kitaab, yahuudi ak lu Tawra melal melal yonent bi mu leer, nasraani ak alinjiil li melal yonent bi lu mu leer leer, teewul ba léegi dengi dengi lañ xam ci mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nangu koo topp, xoolu ne lim nekk mooy dëgg, suñ ko xamee nanguwuñ koy wane. Mën naa am loolu lañ jublu ci wa inna alladina urisul kitaaba min baadihim, ñi nga xam ne ñoom lañ baxee Tawra te melo yonent bi nekk ci, baxee leen Linjiil, melo yonent bi nekk ci, ñooy ñëw du moyu la ci seen téere ya, di am lu ñuy dengi dengi ci woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala boog wa inna alladina urisul kitaaba min baadihim, jullit ñi ci lañ bokk, maanaam nit ñi ci lañ bokk, ndax ñoom la yonent bi bàyyi alquran, teewul ñaari xaaj lañ, am na ñu ko gëm, am na ñu ko weddi. Mu ne fali saalika jëm ci tawhiid, fad'u na nga xoo nit ñi, xooxal nit ñi jëmale leen ci tawhiid. Bu dee laam gi danga ko jox maanaam ilaa, déglu ko baax a baax. Wala fali saalika ngir sikku googu xam ci ñi doon na téere yi la jiitu woon, fad'u na nga xoo nit ñi ci tawhiid. Gannaaw nit ñi am na ñuy dengi dengi, yow waxal lu leer rek. Wastaqim, te nga jub nag, nga ànd ak tawhiid nag. Kama umirta, ni ki digalee fee la jub, na nga jub comme niñ la ko santee, na nga jub comme niñ la ko santee. Mu ne sayyabat ni Huudu wa axawaatuha, saaru Huud ak i bokkam ñoo ma taxa bi jaaw de. Mën naa am fastaqim kama umirta jaxam ci saaru Huud, te baamu fii moo ci ko tax di wax la. Su fekkee jullit ñi la, moom lim leen wax mooy istaqiimu walan tuhsoo. Na ngeen góorgóorlu ci njub, waaye takk ba dara du xees nag, kooku moom man leen ko. Xanaa daal ngeen di def rek, saddidoo wa qaariboo ba mu àgg rek. Wala tattabi, bul topp, ahwaahum, seeni bànneexi bakkan. Ñoom ñi ñi wan lu leer, jubadi tax ñu dumoyu mel ni dafa am lu ñuy sikk. Bëgg lu leen neex bu mu la tax a sàggane liñ la jox de.
Bu mu la taxaw kenn fu mooy fi sa xoote war a jëm de. Déedéet, bëgg lu leen neex bu mu la teree xoote de. Waqul, waxal ne amantu, gëm naa, bi ma, ci li nga xam ne ansala, wàcce na ko, Allahu Yàlla, min kitaabin, ci téere. Wax leen ne bépp téere bu baxoo ci Yàlla, téere booba gëm naa la ca nekk. Moom bu dee xam-xam, xam naa ne xam léegi Yàlla la. Bu dee santaane, xam naa ne santaane bi Yàlla la. Buy xaaye, xam naa ne xaaye bi Yàlla la. Bépp téere bu baxee ko ci Yàlla, pas-pas bii laa ci am. Umirtu, digaleef na ma, li aadila, ci sama mandu, baynakum, ci seen diggante. Dañ ma sant nag ma mandu seen diggante. Su fekkee lu jar xatte dafa am seen diggante, su ma demee bay xatte, ma xatte li nga xam ne moo dëppoog mandu. Man naa am loolu lañ jublu ci aadila baynakum. Wala gannaaw sant nañ ma xoote, waaw, ma xoo ñëpp rek, xemale leen ci xoote. Loolu mooy mandu ci xoote. Wala dem naa bay wax ci mbiri kenn, ma wax la ma ca xam rek ci seen diggante yéen ñëpp daal, lii lañ ma sant. Allahu Yàlla, rabbuna, mooy borom suñu, wa rabbukum, te mooy seen borom yéen itam. Yàlla moo ñu moom, moo leen moom yéen itam. Lanaa, ñaxal nañu, amaluna, fayi suñuy jëf. Lépp luñ jëf, muy lu baax muy leneen, ñun lañ koy fay, duñ ko fay ku ko deful. Wala kum, ñaxal na leen yéen itam, amalukum, seeni fay jëf. Yéen itam lépp lu ngeen def, muy xayru muy sarru, fay ga ci yéen la jëm si. Waaye yéen ñi ko def du ngeen ko teggee di ko jëmale ci keneen. Laa hujjata, déet xulo, bayna naa, de nekk ci suñ diggante, wa baynakum, ak seen diggante. Kon coow li lan la? Gannaaw kenn ku nekk ci boppam la ne rek, kon coow li lan la? Jaru ko de. Laa hujjata, déet xulo, bayna naa, de nekk suñ diggante, wa baynakum, ak seen diggante. Fekk booba santaane guñ jihaad, bañ santaane jihaad, booba li lii folleeku. Allahu Yàlla, yajmao, dana mu boole, bayna naa, ci suñ diggante. Buñ demee bu bis penc, ñun ñëpp dañ dajee ca kanam Yàlla. Kenn ku nekk ñu wane liggéeyam, jox ko fayam. In xayran fa xayrun, wa in sarran fa sarrun. Kon coow li jaru ko. Wa ilayhi, te jëm na ci Yàlla, almasiru, mujj. Te ñun ñëpp ci moom la ñuy mujj, ci moom la ñuy dellu. Yahuud yi dafa bokk ci luñ daan wax: nabiyuna qabla nabiyikum, wa kitaabuna qabla kitaabikum, fa diinuna xayrun min diinikum. Loolu ñoom yahuud yi dañ ko daan xulooxee ak jullit ñi. Loolu nag la Alxuraan de delloo. Mu ne walladina, ñi nga xam ne, yuhaajjoona, ñu ngee daggi hanteeg yow, fillahi, ci diine Yàlla ji, naan diinuna xayrun min diinikum. Ñii wax loolu, min baadi mastujiiba, ci gannaaw bu na xëyoosee, lahoo, ñeexal diina jooju, ci gannaaw boo xamee diina ji nit ñi xëy si nañ ko. Yow wane nga ay mujisa yu leer, bañ xam ne yonent dëgg nga. Ñu Yàlla namm ci ñoom xiw xëy si nañ leen. Ñi taxaw naan diinuna xayrun min diinikum, mën naa xam loolu mooy maanaam min baadi mastujiiba lahu. Gannaaw boo wane ay mujisa bam leer ne yow li ngay xoote ni dëgg la, borom basaayir yi xëyu nañ la. Wala min baadi mastujiiba, ci gannaaw bu xëyoosee, lahoo, ñeexal diina ji. Xare Badar ba mu dikkagut, lu bari ci musrikoone yi liñ doon wax mooy lii moom man de wéy. Waaye ba xare Badar xamee nag, lañ xam ne lii duut lu fay jógee. Xanaa daal ku man dugg, ku man bare, ku manul bare. Gannaaw buñ demee ba diina xàgg foofu, xam ne ku cee nekk ku ci du nekkit, xam nga ne man la ko fee jëlee. Ñi taxaw naan diinunaa xayrun min diinikum, ñii def loolu, man naa xam loolu lañ ci jublu. Wala min baadi mastujiiba, ci gannaaw bu xëyoosee, lahoo, ñaxal diina ji. Yow ba nga ñëwagut, ñoom yahuud yi xamoon nañ sa tur ci Tawraa. Bokk na ci luñ daan def, suñ bëgg a xeex ak aw nit, buñ defee tawassul ci sa barke, dal di gañe. Loolu dañ ko daan def. Kon sa risaala wóor na leen. Tey jii nga ñëw xoote, xam ñu la xëy si, ñaan nabiyuna xayrun min diin afdal qabla nabiyikum.
Wa diinuna xayrun min diinikum. Mu ne ñiy wax loolu. Hujjatuhum seen lay. Liñ def muy lay seen xuloo bi. Daahidatun neen rekk la. Luy dëñ la. Inda rabbihim fa seen borom. Loolu ñoo koy wax ci seen làmmiñ. Waaye du dara fa Yàlla. Waaw, Muusa a njëkk Muhammad. Tawraat a njëkk Alquran. Kon suñu diina gën diinay l'islam. Loolu def muy tegtal noonu. Du tegtal fa Yàlla. Taxut seen diina gën diinay l'islam de. Alquran ba mujjee Tawraat, dafa folli Tawraat. Diinay l'islam ba mujjee seen diina ja, dafa folli seen diina. Kon ñoom njëkk gañ def muy tegtalu gën, du tegtal ci gën fa Yàlla de. Du ko de, du ko de, du ko de. Ma ne moo tax hujjatuhum seen lay, daahidatun aji dëñ la wala neen la, aji yàqu la inda rabbihim fa seen borom. Wa alayhim te war na leen ci seen wax jooju sax nag, xadabun sànjam Yàlla. Te lii ñu wax nag da ko songee sa diina ji, nañ xam ne dañ ci toggoo sànjam Yàlla. Wala hum te ñaxal na leen adabun mbugal sadiid mu da aji tat. Te lii tax na leen a xeyoo mbugal mu tat. Ku ci tuubul ba dee ci, bu dajee Yàlla mbugal mu tat rek lay dajee de. Mu ne Allahu Yàlla, alladi mooy ki nga xam ne ansala wàcce na mu alkitaaba alquran bil haqqi ci dëgg. Yàlla mooy ki wàcce téere bii nga di jàng, da ko jotal nit ñi, muy alquran. Wàcce wu ko nag ndég fo, da ko wàcce ndég dëgg. Téere la bu xam ne dañoo war a gëm li ci nekk, dañ ko war a topp bu baax a baax. Wal misaana ak maandu, da ko wàcce it, moo wàcce maandu it nag. Maandu la tuddee misaan, ndax dañ ko ci sabab loo. Waaw, moo santaane maandu. Maandu lañ tuddee misaan, ndax dañ ko ci sabab loo. Kon majas mursal bañ xamoon ci bayaan la rek. Soo ko firee noonu loolu la. Wala wal misaana moo wàcce peese waay ci boppam. Dafa soxla adaala. Te ci peese waay lañ koy sabab loo. Moo tax mu wàcce peese waay. Kon di leen sàmm li nga xam ne mooy maandu ci jëflante yi. Wa ma ana lan yudrika moo lay xamal ne laalla saahata xaj na dikk ak bis penci qaribun aji jege la. Man naa xam bis penci soreetul. Waaye xamu ku lay xamal waxtu wi de. Kenn du la ko xamal. Alquran bu ne wa ma yudrika, du la xamal affaire ba. Du la ko xamal de. Man naa xam idyaana saahati qaribun la woon. Ñi xasaf idyaana saahati jël barab bi ci i'raab. Ne laalla saahata sàmmuhanteeg idyaana tax qaribun xamul taa u taanis. Mën naa xam loolu la. Ma ne mën naa xam loolu la. Wala laalla waxta saahati qaribun, mën naa xam loolu la, dégg nga. Su ko defee yudri laalla bi day liggéey comme inna. Jumla bi mooy mëdd mëdd waaye ñaari maf'uulam. Musrikoona yi dafa bokk ci lu ñu wax. Su ñuy weddi bis penci, de ñaawal yonent bi. Nan ko moom kañ lay do, kañ lay do, kañ lay do. Loolu la Alquran di tontu ne yastaajilu dana yàkkamti biha saa alladina ñi nga xam ne la yuminuuna duñu gëm biha ci saa. Ñi ko gëmu dey dañoo wane ne yàkkamti nañ ko. Dala reenaan kañ lay do, kañ lay do. Ñoom de gëmuñu ko. Waaye loolu moo jële seen mbir. Waaye walladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañu. Ñoom de musfiquuna way ragal lañ. Minha ci saa. Wa yaalamuun te danañ xam ne annaha naka saa alxaqu dëgg la gu baxoo ci Yàlla. Waaye ñi imaan ne ci ñoom dey, ñoom de dañ de xelaat bis penc de. Dafa ragal gàcce lool de. Dafa ragal coono lool de. Dafa ragal njàqare lool de. Ndax xam ne ne faw mu dikk. Ñi gëm de loolu mooy seen mbir. Moo tax walladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañu. Ñoom de musfiquuna way ragal lañ. Minha ci saa. Wa yaalamuun te danañ xam ne annaha naka saa alxaqu mooy dëgg dëgg gu wér a wér la. Borom bi ne alaa ma ne inna alladina naka ñi nga xam ne yumaaruuna danañu weerante fi saaxati ci dikk ak bis penci. Ñi nga xam ne gëmuñ bis penci ba weddi ko jaral leen di ci daggihante yonent bi Yàlla bi. Jaral leen di ci daggihante ñi fi nekkal yonent bi Yàlla bi. Mu ne ñooñ dee la fi dalalin, ñu ngi ci réer. Ñooñ dee ñu sànku lañ. Ba xeetin gudaaji sori njub.
Ñoo réer lañ te pare wuñ gindeeku sax de. Dañoo réer te pare wuñ gindeeku sax de. Mu ne allahu yàlla latifun aji ñëwet la bi ibaadihi jaamam ñi. Sama borom yërmandeem ak mbaaxam ak tirangam matale na mboolem jaam ñi, ñu baax ñi ak ñu jeng ñi, ñëpp jëflante nag ñoom ci lutfu. Ndax wax dëgg yàlla ñëpp lay warsagal, ñëpp lay warsagal. Ñii mooy terewut mu ngi leen a warsagal, ni nga xamee ne ñii jub mu ngi leen a warsagal. Yarsuqu dana mu warsagal moom borom bi ma yasaa ku mu soob warsagal ko ci jaamam ñi. Kum na ma warsagal rek dana warsagal kooka, moo xam kooka jub na, moo xam kooka jubul. Warsag bi man nay doon njeyel, man nay doon tirangaal itam, waaye kum na ma warsagal rek dana ko warsagal. Woo moom yàlla alxawiyu moo de aji not ci mbira, alxawiyu moo de aji kàttanu, mooy lum namm man na ko, tele du ko gaaree nen, néew doole du ko gaaree nen, lum namm daal xam na kàttanal doxal ko. Alxawiyu moo de aji kàttanu ca lam namm, alaziz moo de aji not ci mbiram, lum tërali kenn du ko teppal. Su ko defee nag jëf yi moom ñiy jëf bari nañ, waaye bokku ñuy pas-pas. Su ko defee nag innamal amalu binniyaat moo fa nekk rek. Mooy man kaana ku nekk na mu yuriidu de nammee ci jëfam. Salaamaaleykum. Kan la? Ah, sëñ Sall, waa na nga def? Jàmm rek, alhamdulillah, alhamdulillah, bismillah. Waaw. Mooy ñax mu moñotoo, ñax mu maanaam ñax mu moñoxoo ci gédd, maa ñax mu moñoxoo ci gédd. Boo xamee gédd jur ak yooyu ba defal leen ñax, buñ ca lekkee ba pare dëgg ko lu moñoxoo loolu. Waaw, mooy aji moñoxoo yi ba maanaam ñax mu ñaxam aji jàpp gédd. Gédd, waaw, loolu yaakaar naa am la de. Waaw, baax na, ñun ñu ngi jàng sax ci kanam tuuti insha Allah. Baax na, baax na. Mu ne man kaana ku nekk na mu yuriidu di namm xarsa laaxirati mbayam xalaxira, maanaam tiyaa boy xalaxira la tuddee mbay. Xam nga mbay boo koy def, jiwu ngay jël teg ko ci barab, da ko jagal bu waxtu mu war a sotti, bu sottee nga am ca bénéfice. Lii lu baax looy def, teg ko fa mu war a tegee, mu nekkal la fa waxtu wa nga ca war a jot, soo ca jotee mu amal la njëriñ. Moo tax tiyaa booy jëf mu tuddee ko mbay rek. Booy bay noonu ngay def, sa jiwu ngay jël teg ko ci barab, da ko toppatoo waxtu wa mu war a sotti, bu sottee amal la njëriñ. Naka noonu jëf ju baax noonu la, danga koy def teg ko fa mu war a tegee, buñ àggee fa nga ca war a jotee, buñ la ko joxee mu amal la njëriñ. Loolu moo tax mu tuddee affaire bi xarsa. Mu ne man kaana ku nekk na mu yuriidu di namm xarsal axirati mbayam àllaaxira, koo xam ne li muy faggu du àddina de, njëriñ àllaaxira la ca bëgg. Kooku de nasit danañu dollil la foo ñaal ko fi xarsi yi ci mbayam. Kooku de bañ koy fayee dañ ko fulal lu ëpp lim la géey de, dañ ko fulal lum tuuti tuuti, benn bu nekk 10, te mën na koo romb sax nag. Wa man kaana ku nekk na mu nag yuriidu di namm xarsa dunya mbayam àddina, te mooy poñotu àddina, nootihi dañ ko jox lañ ko warsagal de, min ha ci àddina, wa maa lahu te du ko ñaal fil axirati ci àllaaxira min nasibin benn cët. Koo xam ne ay yëngatum yépp nag àddina kese kese la, la yàlla dogaloon ne mooy doo warsagam ci àddina dey, loolu moom dañ ko ko jox. Ñàkka sellal gi du tax ñi wàññi ci dara, waaye nag gannaaw sellalut nag, te mooy sartay jëf di jëriñ ci àllaaxira, na xam ne àllaaxira xamu fa dara, ndax liggéeyalu ko woon. Moo tax ne wa maa lahu te ñaalu ko nag moom kooku fil axirati ci àllaaxira min nasibin benn cër.
Ñoom musrikoona yi, weddi gi ñuy weddi dekki, weddi gi ñuy weddi tawhiid, xaraamal gi ñuy xaraamal lu Yàlla daganal. Mu ne dara lënkoog ay seytaane yu yàq seeni xel rek la. Lënkoog ay seytaane yu yàq seeni xel rek la. Am li fi nekk. Lahum ñeexal na xéefar yi. Suraka ay wëy bokk. Mooy ay seytaane, ay seytaane yu ñu lënkool. Saraxon ñuñ yoonal lañ. Lahum ñeexal leen. Mina diini ci seen diina ji yàqu ji. Maa lu xam ne lam yaasan digle wut bii ci moom. Allahu Yàlla. Seen pas-pas yu bon yi ñu xame. Ak seen wax yu bon yi ñu xame. Li leen ko yóbbee mooy lënkoo ak saytaane yu yàq seen xel. Da leen wax loolu jaaduwut. Da leen ko defloo. Ci gannaaw buñ leen réeralee. Ñoo leen di weddi loo dekki. Ñoo leen di bokkaale loo. Ñoo leen di xaraamal loo lu Yàlla daganal. Naan bahiira ak saiba yu kenn xamul. Loolu rek moo ko waral. Lënkoog ay saytaane rek yu leen réeral. Da leen caaxaane. Moo leen yóbbee seen pertal gi. Wax ba am li fi nekk. Lahum ñeexal na leen. Ñoom xéefari Màkk yi. Suraka ay way bokkaale. Mooy ay seytaane yuñ lonkoot. Saraxon ñuñ yoonal nañ. Lahum ñeexal leen. Mina diini ci seen diina ji yàqu ji. Maa lu xam ne lam yaadan diglewut. Bii ci moom Allahu Yàlla. Ñooñ ñoo leen di dugal ci loo xam ne Yàlla santaane hu ko. Di leen gëm loo ne loolu diina la. Waaye walaw laa kalimatul fasli. Su fekkoon duut baatab xatte bi jiitu woon. Su fekkoon duut dogal bi jiitu woon. Xam ne am na yooyu yawmal qiyaama lañ koy lijjanti. Bu duloon loolu. La qudiya xatte fii baynahum seen digganteeg jullit ñi. Kon fii lañ leen xatteeg jullit ñi. Xalagee leen fii léegi rek toroxal leen. Fayee leen fii. Waaye dañoo dogal ne fii yawmal qiyaama nag ñoom duñ leen wax dara. Dégg nga? Wa inna zalimina, naka xéefar yi. Xéefar yi ñi du asirku billah. Ñooñ lahum ñaal na leen. Adabun mbugal. Alim mu daa ji méttital. Mu ne waaye ñi nga xam ne ci kufru la ñuy dund. De weddi dekki. Weddi yonent Yàlla yi. De yoonal ci diina lu ci bokkul. De ko tuddee diina. Nañ xam ne mbugalu métti métti moo leen a xaar rek. Tara da nga gis. Yawmal qiyaama. Azalimiina way tooñi te mooy yéefar yi. Musfiqiina ñu de way jàq. Wala ñu de way ragal. Mimma ci li nga xam ne. Mooy fay ak li nga xam ne. Kasaboo fàggu xoon nañ ko ci àddina. Mu ne seen jëf yu bon yi ci àddina. Suñ demee ba bis penc. Bañ teewal ko ci seen kanam. Dañ ca tiit lool. Nañoo def ba dékku fay ga. Daf leen di jaaxal lool. Mu ne buñ demee ba bis penc. Ñoom xéefar yi. Nii la seen mbir demel ak seeni jëf de. Tara da nga gis. Azalimiina way tooñi te mooy xéefar yi. Da nga leen gis bis penc. Musfiqiina ñu de way ragal. Mimma ci fay ak li nga xam ne. Kasaboo fàggu nañ ko. Seen jëf yu bon yi. Yawmal qiyaama. Buñ leen ko tegalee. Nañoo def ba xenu fay ga. Dana leen jaaxal de. Wa huwa te fay ak jëf yi nag. Waaqi'un aji dal la. Bihim ci ñoom. Te nag moom day jaaxal leen. Dañ ko xenu. Ni nga xamee ne bu leen jaaxalu toon it. Dañ ko xenu. Yooxu xenu. Noppi xenu. Muñ xenu. Muñe di xenu. Noonu la demee de. Mu ne noonu lay demee de. Wa huwa te fay ak seeni jëf. Waaqi'un aji dal la bihim ci ñoom de. Lii mooy jasaawul kaafiriin yawmal qiyaama. Muy wax mu'minoona yi. Walladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañu. Wa amiloo te ñu jëf as-saalihaati jëf yi yiw. Ñi nga xam ne dañoo gëm tey def lu baax. Di góorgóorlu ci farata yi ak naafila yi. Ñooñ de fi rawdatil jannaati. Ñu ngi ca dëri hàjjana ya. Ñu ngi ca dëri hàjjana ya. Gis nga toolu dër. Suusu nangu ci lay nekk. Waaye suusu nangu hu dëgg-dëgg du cay nekk. Mu ne suuf ya gën a tey ci àjjana, foofu la ñuy nekk. Barab ya gën a tey ci àjjana, foofu la ñuy nekk. Barab ya gën a rafet ci àjjana, foofu la ñuy nekk. Ndax toolu dër fu mel noonu rek lay nekk. Lahum ñeexal na leen. Ma yashaa'uuna lu ñu soob. Inda rabbihim fa seen borom. Foofa nag xanaa luñ fa bëggut. Waaye luñ bëgg rek dañ ko xam de. Saalika loolu. Te mooy nekk ci rawdatul jannaati. Loo bëgg am ko fa. Huwa loolu. Alfadlu mooy ngëneel. Alkabir lu daa ji màgg.
Lii de jaam bu ko Yàlla defal, na xam ne Yàlla deflante nag moom ci ngëneelam lu màgg a màgg. Saalika loolu ñi wax, liñ wax nii te mooy nekk ci rawdatul jannaati, lépp loo bëgg nga de ko am. Alladi mooy li nga xam ne yubassiru dana bégalee Allahu Yàlla ibaadahu jaamam ñi, alladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañu, wa amiloo te ñu jëf asalihaati jëf yiw. Suba dañoo xasab bii soo jàppee ne la si ismul mawsul la. Lii daal mooy li Yàlla di bégalee jaamam ñi ko gëm tey def jëf yu baax. Wala dalika loolu alladi yubashirullah mooy bégal ak Yàlla. Bu dee la si mawsul harfi la, alladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañu, wa amiloo te ñu jëf asalihaati jëf yiw. Lii daal mooy bégal gi Yàlla di bégal jaamam ñi nga xam ne dañoo boole al iman ak al amalu saalih. Mu ne ko qul waxal yow yonent bi ne wax leen ne laa asalukum duma leen laaj de alayhi ci jotal gi may jotal risaala ajran genn ak fay. Li ma leen di waxal nii mu du leen a jëriñ seen diggante Yàlla, duut faa leen cee fayeeku dara, ndax man Yàlla mi may liggéeyloo doy na ma, te lii fayam yéen xamu leen ko sax. Illal mawaddata xanaa daal sopp rek fil qurba ci jege ñaale gi. Xanaa ngeen xam ne maag yéen a bokk rek, ñi ngëbante ci bokk gi. Waa ngeen xam ne maag yéen a bokk rek, a ngeen jàppe ma comme mbokk rek, ñi ngëbante ci bokk gi. Ah, loolu de moom loo rafet la, xanaa ngeen def lool. Noonu mën nga koo firee aye bi. Wala illal mawaddata ndare sopp fil qurba ci samay jege ñaale. Xanaa ngeen soppal ma samay jege ñaale. Loolu de moom bëgg naa ko. Mooy alul abbaasi, alu aliyin, alu aqil, alu jaafar, ñooñ la wax. Ngeen soppal ma ñooñu le. Xanaa loolu boog bu dee loolu de moom nañ ko sopp ndax bokk ak moom niru na ne dara mangi ci. Nañ ko soppal ay bokkam ndég moom niru na ne dara ma ngi ci. Loolu buñ ko seetee ci ajru mën nañoo jàpp ne istisna bi istisna muttasil la, dégg nga? Wala ilal mawaddata ndare cofeel fil qurba ci jege ñaale gi. Li ma leen a sant mooy gannaaw yéen a bokk ngëbante leen. Loolu nag moom dara nekku ca. Bu ñu ko seetee ci ajru istisna munqati lay doon, suba loolu lay doon. Wala ilal mawaddata ndare cofeel fil qurba ci jëf yu baax yi. Xanaa ngeen bëgg lu baax rek de góorgóorlu ci Yàlla. Loolu jëmul ci moom. Buñ ko tuddee ajru istisna munqati la. Aye bi daal man ñeenti firi yi laa ci gis. Ñaari moom istisna bi day nekk istisna muttasil, ñaari istisna bi nekk istisna munqati. Téere yi ma seet daal am na ci yooyu ñeenti yi lañ ma ci jox. Mu ngi noonu rek, dégg nga? Gis nga ko bu baax a baax. Wa man yaqtarif ku fàggu na mu xasanatan lu baax, nasid danañu dollil lahoo ñaal ko fiiha ci xasana booba xusnan taar lu rafet. Koo def lu baax bañ koy fayee dañ ko wan lañ ko gënee de. Sala lu baaxam loola dañ ko ca yokkal bu baax a baax de. Inna Allaha naka Yàlla xafoorun jéggala koon bàkkaat yi la, waaye sa koorun santa koon jaamu yi la it nag. Moom de day jéggale bàkkaat yi, waaye day gërëm jaamu yi nag. Lu tuuti lu baxoo ci jaam mu dal de ko ful ba mu rëy. Ñoom kuffaar Makkata yi, alquran ji ngay jàng ni mu baxoo ci Yàlla, dañ lay weddi ñu ne danga koo fent, wax ne ci Yàlla la baxoo, waaye jële jógeewut ci Yàlla. Moom lay wax ne am li fi nekk. Yaquluun danañ wax ñoom kuffaar Makkata yi ne iftara fent na moom Muhammad alallahi ci Yàlla kasiban fen. Lim naan alquran ci Yàlla la baxoo, baxoo wut ci Yàlla dara, ay waxi boppam la rek. Loolu lañ mu ne ñu ngi koy wax de. Waaye fay yasa bu sooboon Allahu Yàlla yaxtim mu takk ala xalbika ci sa xol. Wax yi ñaaw na, waaye bu neexewoon Yàlla, bu neexee Yàlla mën na lay dëhëral ba nga xattan ko, du la yàqal dara. Fay yasa bu soobee Allahu Yàlla Yaxtim dana mu takk. Ala qalbika ci sa xol. Bu neexee Yàlla mën na lay dëhëral ba nga xattan ko. Luñ la tooñ tooñ da nga mën a muñ. Liggéey sa liggéey ba mu rafet. Neex na ko def na ko. Ma ne ko neex na ko def na ko. Soo ko firee noonu kon noonu la. Wala fay yasa bu sooboon. Allahu Yàlla. Yaxtim dana tey. Ala qalbika ci sa xol. Loolu boo ko bëggoon a def. Bu neexee Yàlla dafay tey sa xol bi ba doo xamati dara. Loolu nag defut ko. Kon fentoo ko. Loolu defut ko. Kon fentoo ko. Loolu moo ci nekk rek. Wa yamhu llahul batila. Bopp wax la fi'lu bi dañ koo rafaa. Waaw bi dañ koo dindi rasmu rek. Waaye duut affaire jasam nag, dégg nga. Yamhu waaw bi dañ koo dindi ndég rasmul qur'aan noonu la dikkee ci masab bi rek. Waaye fi'lu bi moom dañ koo rafaa. Mu ne wa yamhu dana far. Allahu Yàlla. Albatila neen yi ñuy wax nii. Naan iftara alallahi kasiban. Bu jamono yàggee ñëpp dañ xam ne fentoo ko de. Li ñu wax du dëgg. Wa yuhiqqu te dana saxal. Alxaqa dëgg. Bi kalimaatihi ci baatam. Baatam yi mu wàcce. Ci sa ci yonentam bi. Ci la dëgg de saxee de. Seen bokkaale gi wéyut de. Seen wax yi wéyut de. Innahu naka moom Yàlla. Alimun aji xam lamu. Bi daati sudóori mbooti xol yi. Moom Yàlla xam na lépp lu nekk ci xol. Kon li cër yee def wax yi noppi. Li làmmiñ yi wax waxi noppi. Wa huwa moom Yàlla. Alladi mooy ki nga xam ne. Yaqbalu dana mu nangu. At-tawbata tuub. An ibaadihi ci jaamam ñi. Mooy ki nga xam ne bu jaamam ñi tuubee moo leen di nangul. Xam naa waxut min ibaadihi. Han dafa ame maanaam min. Ndax yaqool xabool dafa ame maanaam axdu moo tax. Te axada anhu dañ koy wax. Xabool dafa ame maanaam axdu. Moo taxaan dikk ci barabu min. Alladi mooy ki nga xam ne. Yaqbalu dana mu nangu. At-tawbata tuub an ibaadihi ci jaamam. Yàlla mooy ki nga xam ne. Jaamam ñi buñ tuubee dafa leen nangul tuub. Wa yaxfu te dana mu jéggale. Ani sayiaati bàkkaar yi ñu tuub. Nit bu defee ñaawteef bu tuubee, borom bi mën na ko jéggal ñaawteef yooyu. Wa yaxlamu te dana xam moom Yàlla. Ma tafaaluun wala ma yafaluun. Ma yafaluun li jaam ñii def. Lépp lu jaam ñii def rek, loola xam na ko. Bu dee xasana xam na ko. Bu dee sayyi'a xam na ko. Wa yastajibu danay nangul moom borom bi. Alladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañu. Wa amiloo te ñu jëf. As-saalihaati jëf yu baax. Nit su fekkee imaan ak alamalu saalih moo ne ci moom. Su laaj su sàkkoo dara ci Yàlla, nangul ko ko dafa yomb. Nit su fekkee imaan ak amal saalih moo ne ci moom, bu sàkkoo dara ci Yàlla, nangul ko ko day yomb. Bu dee alladina faa'il yastajibu la. Wa yastajibu dana nangul moom Yàlla. Dana leen nangul. Alladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañu. Wa amiloo te ñu jëf as-saalihaati jëf yu baax. Luñ koy laaj daf leen ko defal. Xam nañu ne alladina faa'il la. Mooy wa yastajibu dana xëy ji xoote bi Yàlla. Alladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañu. Wa amiloo te ñu jëf as-saalihaati. Ñi nga xam ne imaan ak alamalu saalih mooy seen mbir. Bu leen Yàlla xooxee dañ koy xëy ji de. Bu leen yonent bi Yàlla bi xooxee dañ koy xëy ji de. Loolu nag firi hin la. Waaye dëgg dëgg nag niñ la ko njëkk a firilee moo gën a déggoog wa yasiiduhum min fadlihi nag. Ah, niñ la ko njëkk a firilee daal. Te mooy Yàlla dafay nangul ñi xiwee. Moo gën a déggoog wa yasiiduhum min fadlihi. Loolu moo ca nekk. Lale bu ko wax bi nangoo it, dañoo sàmmante takkalante ñaari wax yi. Wa yasiiduhum dana leen dolli moom Yàlla. Min fadl ñoom ñi nga xam ne ñooy amanu wa amilu salihaati. Yàlla dana leen dolli min fadlihi ci ngëneelam. Wal kaafiruuna xéefar yi nag. Ah, ñoom de lahum ñeexal na leen. Adabun mbugal sadiid mu daaji tat. Waaye dajeeg Yàlla ci kufru moom. Kum dal. Feebo mu xam ne mbugal métti rek. Moom la caa jëlee de. Su ko defee affaire xam-xam. Moom lay wax nim demee. Mu ne walaw basata bu tàllaloon. Allahu Yàlla. Arizqa warsak. Li ibaadihi ñaal jaamam ñépp. Yàlla bu defoon lépp baawaan. Kenn ku ne xam loo xëpp lim soxla. Mooy loolu bu xamoon. La baxaw kon ñi beew ñoom jaam ñi. Fil ardi ci suusi. Mu ne kon it beew lañ caa defee rek.
Yàlla bu fekkoon dafa jël xalal ñëpp mu wisaare leen ba kenn ku nekk la nga xam mënu koo jeexal, mu ne kon ni tooñante lañ fee nekkee rek, dañoo beew rek de tuur deret ci caaxaan, de yàq xalal ci caaxaan, konoon ni loolu lañ fee dundee rek de. La baxaw kon ñu beew fil ardi ci suuf si. Walakin li fi nekk nag moom Yàlla yunasilu dana mu wàcce ma yasaaw lu mu soob bi qadrin ci dogal. Waaye day seet nag su ko neexee mu gis mu am ñum jox, am ñum bàyyi rek, nam dogalee rek. Bi qadrin ci dogal wala bi qadrin ci kem bum xàpp, mooy xàpp ne nangam lay joxe rek. Walakin li fi nekk yunasilu dana mu wàcce moom Yàlla ma yasaaw lu mu soob wàccam bi qadrin ci dogalam. Te lu baax a baax mooy seet la mooy dogal ne moom lay joxe, farale ko ñëm ko sédd. Ñi nga xam ne bokkuñ ca, xanaa nekk lañ bokk rek, noonu de la koy doxalee. Innahu naka moom Yàlla xabirun aji xam la bi ibaadihi jaamam ñi, xam na seen baatin lool, seeni pas-pas ak seeni jikko, xam na ko bu baax a baax. Basirun aji gis la, xam na seen saahir bu baax, seeni jëf ak seeni wax, dara humpu ko ci moom Yàlla. Woo moom Yàlla alladi mooy ki nga xam ne yunasilu dana mu wàcce alxaysa taw min ba'di ma xanatu ci gannaaw bu ñu naagoo. Mooy ki nga xam ne bu maral tatee bañ foog ne tool yi dañ yàqu, bañ foog ne jur gi dana dee ndég maral gu tat, buñ demee ba àgg foofu mooy wàcce tawam, su ko defee tool yi dekki, mooy wàcce tawam, su ko defee jur gi dekki. Yàlla mooy ki def loolu. Moom alladi mooy ki nga xam ne yunasilu dana mu wàcce alxaysa taw min ba'di ma xanatu ci gannaaw bu nit ñi naagoo. Wa yansuru te dana yaatal rahmatahu yërmandeem, taw boobu bu dikkee day tasaaroo yaatu bu baax a baax. Wa yansuru rahmatahu moo yunasilul xaysa min ba'di ma xanatu ñoo bokk maana te la bu baax a baax. Mooy ki nga xam ne nit ñi buñ naagoo moo leen di xettali. Wa yansuru te dana mu tasaare rahmatahu yërmandeem. Woo moom Yàlla alwaliyu moo de aji méngoo julit ñi, mooy ki leen a baaxee. Alhamid moo de ku ñu sant. Boo demee ci yenn téere tafsir yi dañ la wan fii mbiru istisqa ay ñaan yu bëree bëri ak mbiru istisqa ay ñaan yu bëree bëri. Istisqa mooy soxla nañ ndox xamuñu ko, nañoo ñaanee ba xam ndox. Al istisqa mooy soxla nañ sax wuri xamuñ ko, nañoo ñaanee ba wuri xam. Ñaan yi boo demee ci téere tafsir yi dañ ko de indi fii, nangam dañ ko ñaan lil istisqa, nangam dañ ko ñaan lil istisqa, dañ ko wax lil istisqa, dañ ko de wax, dégg nga. Wa min ayatihi bokk na ci ayaay sama borom yi xalqu samawaati bind asamaani juróom-ñaar wal ardi ak suufi juróom-ñaar, loolu ci ayatullahi la bokk. Wa ma ak bind li nga xam ne basta tasaare na ko fiihima ci asamaani ak suuf yi min dabbatin ci daaba ak mbindeef yim tasaare ñu nekk ay daaba yu yukkat, loolu itam ci ayatullahi la bokk. Xam naa daaba nag ñun ci suuf lañ ko xam, waaye xamuñ ko ci asamaan. Kon fiihima kenn ci ñoom ñaar min dabbatin te mooy suusi ci la daaba nekk. Mën naa xam ne nag asamaan ay daaba dena ca, waaye loolu ñun wóoruñu, ñun daal daaba moom ci suuf lañ ko xam daal, dégg nga. Wama ak li nga xam ne, wama ak bind li nga xam ne basta tasaare na ko fiihima ci asamaan ak suuf yi wala fiihima ci kenn ci ñoom ñaar min dabbatin ci daaba luy doxee ñeenti tànk, luy doxee biiram, luy doxee ñaari tànk, ak bam xàgg nañ ko jàngee woon ci suratu Nuur, wallahu xalaqa kulla dabbatin wa minhum man yamshi ala batnihi, bam xàgg rek. Woo moom Yàlla nag qadirun aji man la isay ala jamihim ci boole leen isa yasa bu ko soobee. Bu nammee nag boole waa suusi ci mahsar ba lu ko yomb la de. Woo moom borom bi qadirun aji man la ala jamihim ci dajale leen ndig fank leen isa yasa waxtu mu soobee bu ko soobee. Wa ma asaabakum lu leen jot, ñu ne julit ñi la ñuy wax, min musibatin ci musiba, lu leen jot ci tiis muy feebar muy ñàkk, wala lu leen jot ci àtte bu diis muy gétén ak yi ko demee, lu leen ci jot fa ma nekk na ci mu ngi xamee ci li nga xam ne Maanaam fa bi ma kasabat. Fa bi ma wala xamul ba xamul faa. Bi ma mu ngi xamee ci li nga xam ne kasabat fàggu na ko aydikum seeni loxo. Moom daal lu leen mën a jot, xam leen ne yéen a ko def rek. Su fekkee loola aw tiis la, ca bàkkaar ya la fàqee ko. Su fekkee xatte bu diis buñ leen teg la, mu dee géttéen, yéen a def la tax ñu santaane géttéen leen rek. Lu leen dal daal ci yéen la bawoo. Loolu moo ci nekk rek, dégg nga. Wa ma asaabakum, lu leen jot, lu leen jot, min musibatin, ci musiba, lu leen mën a jot ci lu leen neexut, loola métti métti la, loola balaa la, loola xattib diina bu diis la, comme géttéen ak yooyu la. Loolu bu amee, bi ma mu ngi fàqee ko ci li nga xam ne kasabat fàggu na ko aydikum seeni loxo. Gis nga ko baax a baax. Boo gisee ñi wax loxo, lu ëpp ci jëf yi ci loxo lay fàqee ko moo tax. Waaye lu leen dal rek yéen a ko liggéey. Wa yaxfoo, dana jéggale moom Yàlla nag, an kasirin, ci lu bari. Waaye borom bi nag karim la. Lu bari dana leen ci suturaal. Def loo xam ne bu ko toppoon, danga ca, bu ko génne woon, man nga caa xëyoo géttéen. Waaye mu suturaal la. Def lu xam ne bu lu ko nattoon, mën naa diis ci yow. Waaye mu suturaal la ci. Léegi nag def nga rëcc rëcc, mu suturaal la fii ci àddina ba dara fekkut la ca. Mën naa am bu àllaaxira itam dara du la ca fekk. Ndax mbaax gi xamee ci àddina ba suturaal la, bu àllaaxira mu nga ak mbaax ga rek, bu àllaaxira mu nga ak mbaax ga rek. Wa ma antum, déet yéen nag, yéen musrikoona yi, bi mu'jiziina, ngeen di way rëcci, fil ardi, ci suuf si. Waaye yéen xéeféeri Màkka yi, fu ngeen mën a dem ci suuf si, man leen a rëcc de. Ker bu sama borom nammee ngeen xalaku, da ngeen xalaku de. Tegut ci wala fi samaa yi, ñii jotiwuñ asamaan. Loolu moo tax mënuñoo romb suuf si. Mënuñoo romb suuf si, ñi ñoo waxaat mënuñoo romb suuf si. Moo tax jarul wala fi samaa yi. Fu ngeen mën a dem ci suuf si, man leen a rëcc de. Jarul wala fi samaa yi, mënuñoo romb suuf si. Moo tax teguñ ko ci. Ngeen ko gis nga balaaxa bi ni mu demee rek. Alquran ni muy waxee moom rek moo koy waxee daal. Waaw, loolu moo tax teguñ ko ci. Wa ma lakum, ñaalut leen, min doonillahi, wali sama borom, min waliyin, aji méngoo, ju leen a làq ba mbugal du leen laal. Loolu xamu leen ko de. Wala nasir, du caageen aji dimbale, ji fekk mbugal ba du agsi ci yéen. Xamu leen ko de. Koo mën a fekk mbugalam Yàlla ba du agsi ci yéen, xamu leen ko. Ku leen mën a làq ba mbugal du leen gis, xamu leen ko, loolu xamul de. Wa min ayatihi, bokk na ci ayay sama borom, aljawaari, gaal yu de way daw, fil bahri, ci géej gi, kal alaami, mel ne ay doj. Gaal gu rëy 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 nekk ci kaw ndox mi, sëf bagage yu diis, defee ci ndox mi, xam ne boo ko gisee doj wu mag a mag wu ne ci suuf si la lay nidu. Loolu ci ayatullahi ci la bokk. Mu ne loolu ci ayatullahi ci la bokk. Yasa, bu sooboon moom Yàlla nag, yuskin, mu dalal, arriyaaha, ngelaw yi, fayat lal na ñu mujj ñoom gaal yooyu, rawaakida, de way taxaw, ala dahri, ci kaw ndox mi. Gaal gi teg nga ci sa bagage, muy gaal gu mag a mag, mu ngee dem ànd ak ngelaw li koy yóbbu. Bu neexoon Yàlla nag, mu taxawal ngelaw loola, gaal gi rikkale ci biir ndox mi, yaag moom ca digg ndox ma. Waaw, mënatulaa dem, te fii man la fee dëkk. Su ko neexoon mu def lool de. Su ko neexoon mu def lool. Su la neexee nga ne moteur, bu neexee Yàlla mu téye moteur rek. Su la neexee nga wax leneen. Waaye gaal la koy doxal. Ba mu demee ba ci digg ndox ma, bu neexoon Yàlla, Yàlla téye loola, gaal ga taxaw ci digg ndox ma. Wala yasa, bu sooboon moom Yàlla, yuskin, mu dalal, arriyaaha, ngelaw yi demal gaal gi. Fayat lal na ñu mujj ñoom gaal yi. Maanaam gaal yi, arriyaaha, ngelaw yi. Fayat lal na ñu mujj ñoom gaal yi. Rawaakida, da way taxaw ca géej ga. Ala dahri, ci gannaaw géej gi, ca kaw géej gi. Inna fi dalika, naka nekk na ci loolu, la ayatin, ay mandarga. Gaal yi ñuy wax ak ngelaw yi koy doxal. Mu ne mandarga yuy tegtale wahdaaniyatullahi mu ngi ci. Li kulli sabbaarin, ñaal bépp muñaakoon, sakoorin, kay santaakoon. Képp ku ngëm ne ci moom, bu metti dikkee muy muñ, bu xéewal dikkee muy sant, kooku de xol ba xeewu gis ne lii aya la, dana ca am de. Yasa yuskini riyaaha la wax de. Aw yubiqhunna, wala mu halak gaal yi. Bi maa, ci li nga xam ne, kasaboo, fàggu nañ ko, ñoom ña ca gaal ya.
Gaal goo dem ba ci diggu ndox, su neexoon sama borom mu toppee waa gaal gi seen bàkkaar yi, këpp gaal gi ci ndox ma, ñoom ñëpp ñu bokk lab. Bu neexoon Yàlla mu def lool. Ah, gaal goo dem ba ci diggu ndox ma, su neexoon sama borom mu jàppee waa gaal gi seen bàkkaar yi, boole leen ak gaal gi këpp leen ci ndox mi, ñoom ñëpp ñu lab. Bu ko neexoon mu def lool de. Wat aw yoo biqhunna, wala mu halak gaal yi, mooy mu labal leen. Bi ma ci sababu li nga xam ne kasaboo fàggu nañ ko ñoom ña ca gaal ya. Waaye nag wa yaafu dana jéggale moom Yàlla an kasirin lu bari. Waaye nag lu bari dafay jéggale rek. Gaal daal départ ci tefes, dem ba ca tefes dara du xew. Loolu daal moo gën a bëri. Ah, départ ci tefes, dem ba ca tefes dara du xew. Loolu daal dëgg-dëgg moo gën a bëri. Su leen doon toppee bàkkaar yi nag, mën naa demee neneen. Mu ne wa yaalamu dana xam bopp wax la. Alladina ñi nga xam ne yujaadiluuna danañu daggi hante fi ayatina ci suñuy aya, ñi weddi suñ yonent bi, de weddi samay téere, da mooy Yàlla waxtu wu nekk, heure bu ne ñuy soow, dañ xam ëllëg ne maa lahum ñeexaalut leen min mahisin benn rëccuwaay. Boo ëllëgee dañ xam ne mënuñ maa rëccee fenn de. Xam nga yaalamu alladina mooy faa'ilam, yujaadiluuna fi ayatina mooy sila silatina, maa annaafiya bi dafa gàllankoor yaalamu. Léegi jumla lahum min mahis mooy taxawaayu ñaari mafool yaalamu. Dañ xam ne mënuñ maa rëcc de. Wa yaalamu dana xam alladina ñi nga xam ne yujaadiluuna danañu daggi hante fi ayatina ci suñuy aya, ne maa lahum ñaalut leen min mahisin benn rëccuwaay de. Noonu la demee de. Su ko defee poñetam àddina mi jarut muy nax kenn. Wala ne fama ootiitum lu joxeef na leen ko. Min shay'in ci dara ci yëfi àddina yi. Luñ leen mën a jox. Gannaaw mbiru àddina la. Loola dëkkuwaay la. Loola halal la. Loola leneen la. Waaye yëfi àddina la. Xamal ne fa mataa'ul hayaati bànneexab àddina la. Addunya bu daa ci jege ci jeex. Lu ñoo bànneexoo as ndiir la rek. Mu jeex. Loola jarut yàq sa àllaaxira. Jarut naxu. Yaa saahibi laa taxtarir bi tanahumin. Mu ne dund boo xawu. Ngella bum la taxa naxu. Ba nga foog ne war ngay sàggan ci Yàlla. Yaa saahibi laa taxtarir bi tanahumin. Mu ne ngella dund bu xawu. Bum la nax mukk. Ba nga foog ne war ngay caaxaane sa diggante Yàlla. Alhumru yanfadu wan naimu yasuulu. Xamal ne dund bi day jeex. Li ngay bànneexoo nii day jeex de. Xamal loolu de. Mu ne nga xamee ko noonu. Wa isa hamalta ilal quburi janazatan faalam bi annaka ba'daha mahmulu. Mu ne boo xenoo nit jëm ak moom ca sëg ya, xamal ne bu ëllëgee yow la ñuy xenu, jëm ak yow ca sëg ya rek. Mu ne xamee ko noonu. Boo xenoo nit jëm ak moom ca sëg ya, xamal ne bu ëllëgee yow la ñuy xenu, jëm ak yow ca sëg ya. Mu ne noonu rek la. Wa ida hamalta ilal quburi janazatan faalam bi annaka ba'daha mahmulu. Loolu la wax de, loolu de la wax. Kon dara jarul naxu. Yaa saahibi la taxtarir bi tanahumin. Alhumru yanfadu wan naimu yasuulu. Wa ida hamalta ila alquburi janazatan faalam bi annaka ba'daha mahmulu. Noonu daal la demee rek, noonu rek la demee, noonu daal la demee. Moo tax mataa'ul hayaati poñatam dundu la, bànneexu dundu la, adduniya bu daa jegeñ ci jeex. Wama li nga xam ne hindallahi nekk na fa Yàlla, te mooy fay ak Yàlla, xayrun moo gën de, loolu de waay moo gën. Wa abqaa te moo gën a desit de. Lilladina ñaal ñi nga xam ne amanu gëm nañu. Wa ala rabbihim te ci seen borom yatawakkaluuna la ñuy wakkiirlu. Ñi imaan ne ci ñoom, dëggu ci ñoom lool. Ñu def Yàlla rek muy seen dëhër lay. Am yaqiin ci mbiram. Ñooñu la leen Yàlla dencal. Moo gën poñatam àddina. Ñu ne ay bile Seydina Babakar am na ci cër. Ndax buñ seetee imaanam ni mu demee woon. Déggoon ak allatina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun. Wa abqaa te moo gën a def. Lilladina ñaal ñi nga xam ne amanu gëm nañu. Wa ala rabbihim te ci seen borom yatawakkaluuna la ñuy wakkiirlu. Walladina ak ñi nga xam ne yajtanibuuna danañu teet.
Kabaira lismi, way màggi bàkkaar yi. Wal fawahisha, ak ñaaw téef yi. Ak ñi nga xam ne dañoo wattandeku lépp luy bàkkaar bu mag, dañ koy wattandeku. Njub daal moo leen ñor rek. Moom lañ fas. Moom la ñuy waxee. Moom la ñuy jëfee. Maandu rek la ñuy doxal ci seen diggante jaam Yàlla yi. Ku mel ni Omar ibnul Xattaab. Ku mel Seydina Omar, dégg nga. Wa izaa maa xadiboo, te bu ñu meree, hum ñoom yaxfiroona, danañu jéggale. Te suñ meree it duñ nekk di fayu. Dañuy faral di jéggale. Mu ne ñooñu de la leen Yàlla dencal ci fay. Sallaaw moo gën poñatam àddina de. Ku mel ni Omar ibnul Xattaab. Ñu ne aaya bi am na ci cër. Dégg nga. Walladina, ak ñi nga xam ne istajaaboo, xëy ji nañ, li rabbihim, ñaa seen borom. Wa aqaamu, te ñu taxawal, asalaata, julli. Wa amruhum, te seen mbir, suura, lu ñuy diisoo la, baynahum, ci seen diggante. Wa yunfiquun, te danañu dundule, mimma, ci li nga xam ne, razaqnaahum, warsagal nañ leen ko. Ak ñi nga xam ne fañ leen xoo ci Yàlla rek, ñu dem xëy ji. Ñu fonk julli lool. Seen mbir itam ñii ca diisoo. Te itam mën a jël seen xalaat def ko ci Yàlla. Ñu ne aaya bi Seydina Usmaan xam na ci cër. Ndax dañ ko xoo ci lislaam rek mu xëy ji. Waaw, dañ ko xoo ci lislaam rek mu xëy ji, moom bi dañ ko xoo ci lislaam mu xëy ji. Abubakar moo ko xoo ci ànd ak yonent bi rek mu dem xëy ji. Ku ne xam na ni mu bëggee woon jàng Alquran ak julli itam. Te itam xilaafam ci diisoo lañ ko ko joxee woon. Te it nag jaysul usrati moo ko waajaloon. Kon ay bi moo xam ne ci cër dëgg-dëgg. Ñee nag bu ko defee nag ñii dañ cee nekk misaalu kaay rek. Waaye melo yi képp kum ne ci moom rek bokk nga ci dëxal bi nag ci dëgg-dëgg nag. Dégg bu baax a baax. Mu ne ñii li leen Yàlla dencal moo gën mataamu duniyaa de. Walladina, ak ñi nga xam ne, istajaaboo, xëyu nañ, li rabbihim, ñaa seen borom. Wa aqaamu, te ñu taxawal, asalaata, julli. Ñii ko def de sàmmuhante xaqam. Wa amruhum, te seen mbir, suura, lu ñuy diisoo la, baynahum, ci seen diggante. Wa yunfiquun, te danañu dundule, mimma, ci li nga xam ne, razaqnaahum, warsagal nañ leen ko. Walladina, ak ñi nga xam ne, ida asaabahum, bu leen jotee, albaxyu, beew mooy tooñ, hum ñoom, yantasiruuna, danañu dimbaliku, danañ fayu. Ak ñi nga xam ne buñ leen tooñee, dañ fajal seen bopp tooñ ya. Nekkaluñ fi kenn muy seen tooñeekaay. Xëy na boo seetloo Seydina Ali digganteem ak baax yeyi, xaw na niroog loolu. Waaye nag moom il faut ñu bàyyi xel walim saaku amma sajara baynahum. Moo tax man nag foofu lay xem. Ku bëgg lu gën a yaatu lii daal, xanaa nga seeti ka bind lu gën a yaatu lii. Waaye man nag fii lay xem moom. Ku bëgg lu gën a yaatu lii, waaw, man ngay seet ka bind lu gën a yaatu lii rek, dégg nga. Dégg nga, boo demee ci Dahabul Ibris wala tafsir Ibnu Jusayin, ñoom dañ ci wax bu baax, ñoom dañ ci wax. Yooyu ñoom dañ ci wax. Yooyu dañ ci wax, dégg nga. Ñoom dañ ci wax, dégg nga. Gis nga ko bu baax a baax. Mu ne wa jasaa'u sayyi'atin, fay ak ñaaw téef. Sayyi'atun, ñaaw téef la, misluha, wudi kemam. Mu ne fayu nag boo koy def, kem liñ la def ngay fayu. Waaye mënoo romb nag liñ la def. Soo rombee liñ la def, da ngay jël lu dul sa xàq. Te loolu tooñ lay do. Fa man afaa, ku jéggal nag ka ko tooñ. Wa aslaha, te mu héwénal. Wa aslaha, te mu héwénal. Gannaaw bu mu ko jéggalee it, terewul dafa wéy rek rafetal cofeel rek. Nekkul di ko ñaaxee njéggal la. Nekkul di doxal lu koy xatal. Moom daal bale na, jeex na. Nii ku ko balee tooñuñ ko tooñ. Fa ajruhu, fayam, alallahi, war na Yàlla. Borom bi moo warlu fay ga. Xam nañu boo leen defalee lii, moom rey nga leen. Dootuñ leen tooñati mukk, dootuñ la tooñati mukk nag. Xam na ñoo xam ne boo leen defalee lii, ñoom rey nga leen. Dootuñ la tooñati mukk nag. Dinañ ko baax a baax. Waaye xam na ñoo xam ne lii du la may jàmm ci ñoom de. Leneen rek moo la may jàmm ci ñoom. Wa ma qatalal ahraara kal afwi anhumu. Mu ne gor boo ko baxalee, rey nga ko. Wa man laka bil hurri alladi yaxfadul yada. Xaama nag kan mooy gor buy sàmm njekk. Waaw, Ma qatala al ahraara kanafi anhumu wa man laka bil hurri alladi yaxfadul yada ida anta akramta al karima malaktahu wa in anta akramta al laima tamarrada. Loolu daal mooy li nekk daal. Fa wad'u nada fi mawdi'i sayfi bil ula mudirrun ka wad'i sayfi fi mawdi'i nada. Il faut yaa xam ki ngay jëflante ci njëkk ak teraanga, yaa xam ki ngay jëflante keneen, waaye boo jaawale rek da ngay yàq nag, dégg nga. Moo tax ne fa man afa, ku jéggal ka ko tooñ, wa aslaha, te mu xéwénal, mooy rafetal xandoo ci gannaaw jéggale googu, kooku de fa ajruhu, fayam, alallahi, war na Yàlla. Yàlla worlu ne dana ko fay, te nag dana ko fay. Innahu, naka moom Yàlla, la yuhibbu, du mu sopp, azalimina, way tooñ yi. Waaye jakka tooñ moom ku ko def, xamal ne yaay ki indi fitna, àndul ak Yàlla moom. Waaw, jakka tooñ moom ku ko def, xamal ne àndul ak Yàlla moom. Wala man, koo xam ne, intasara, dimbandeku na, baada zulmihi, ci gannaaw buñ ko tooñee, masdar mi maf'ulam la laaf, fa ulaayika, ñooñu le, ma alayhim, warut leen, min sabilin, wenn yoon ci dimbandekoo googa. Moom daal tooñ nañ ko, man da bale, fayu na kem liñ ko tooñ, loolu xamatul luñ cay jàppee, jeex na, jeex na. Ne ne ko axsaakallaahu, mu ne ko axsaakallaahu, jeex na. Ne ko baax a baax, ne ko baax a baax. Dañu la wax ne góor gi mu ne, bu la nit ne yaa bëri wax, nga ne ko yaa ma gën a bëri wax, ëppale nga. Dégg nga, mu ne góor gi mu ne bu la nit ne yaa bëri wax, nga ne ko yaa ma gën a bëri wax, mooy li nga fay ëpp na. Daan na ñëw ne góor gi daan na ko wax, dégg nga. Loolu at seetu misla, dégg nga. Xëy na loolu la, dégg nga. Mu ne fa ulaayika, ñooñu le, maa alayhim, warul leen, min sabilin, wenn yoon. Innama sabilu, naka yoon kay, ala alladina, war na ñi nga xam ne, yazlimoona, danañu tooñ, annaasa, nit ñi, wa yabxuuna, ñiy beew, fil ardi, ci suusi, bi xeyril xaqi, ci lu dul dëgg. Jàppee kay kañ koy def, mooy ki def boppam loxoraan, de tooñ nit ñi. Ku ko defut mu def la, ku ko waxut mu wax la, heure bu nekk muy def ay mooy Yàlla, da yàq, da génne ay fitna. Jàppee kay buñ koy def, kooku lañ koy jàppee, kooku lañ koy def. Mu ne ulaayika, ñooñu mel noonu, lahum, ñeexal na leen, adabun, mbugal, alim, madaaji métital. Waaye buñ dajeeg Yàlla, dañ xam ne liñ doon liggéey jural lu leen lu baax de. Mbugal mu métti képp day moo leen ciy fekk de. Mu ne wala man, koo xam ne sabara, muñ na nag. Ci muñ nag, gis nga laamu libtidaa bi, wa xafara, mu bale rek, bañ a fayu. Mu ne ku def loolu, inna dalika, loolu, xam nga laamul xasami la ak manam sarta ci wala man sabara. Léegi ngiñ ak sarta bu ñu dajee, ku njëkk ki mooy xam jawaab, ku mujj ki mooy ñàkk jawaab. Jawaab bi jawaabul xasami la, moo tax ñu indi inna xamul faa. Inna dalika, naka loolu, te mooy muñ googu ak bale googu, la min asmil umur, mu ngi bokk ci mbir yiñ dogu de. Moom de waaye kuñ tooñ, nga muñ bale, na nga xam ne li nga def nii day lu sëriñ bëgg-bëgg la, lu sëriñ bëgg-bëgg la. Loolu mooy wax bi rek. Xam nga wasbir ala ma asabaka, inna dalika min asmil umur. Noonu lañ ko jànge woon ci Luqmaan, amuloon laamul ibtidaa. Fii mu ne inna dalika la min asmil umur, def ci laamul ibtidaa. Dañoo bokkut. Gis nga li la dal, te daleewut la ci tooñi kenn. Xam nga ne def defu Yàlla rekk la. Loolu mooy gën di neex a muñ. Mooy la ngay jàng ci Luqmaan, inna dalika min asmil umur. Waaye li la dal nag, te nga xam ne nit nga gis ne moo la ko def, loolu mooy li gën a naqadee muñ. Te bëgg nañ nga de muñ ñaari. Kon loolu la ñoo gën a fedd li santaane bi. Moo tax ñu def laamul ibtidaa, ñu ne inna dalika la min azmil umur. Gis nga affaire bi ni mu tëddee. Maqaam bu nekk rek ak waxin ba fa dëkk, moom la ñuy sàmm rek. Li kulli maqaamin maqaal. Ndax balaaxa il faut tibqu muqtadal haali daf cay xam rek. Rek bu baax a baax. Mu ne wa man yudlil, ku réeral na ko, Allahu yàlla. Yàlla ku mu sànk. Fama lahu ñeexalu ko. Min waliyin jenn aji méngoo ju koy gindi. Min baadihi ku dul sama borom. Nit daal bu ko yàlla sànkee, xamut ku mën a tee tax mu gindeeku de. Gannaaw yàlla ko sànk. Duut yonent, duut waliyu, duut téere, duut hikma. Lu mën a tax mu gindeeku te yàlla sànk ko, loolu man da am. Mu ne watara da nga gis nag, bu bis pencee, azalimina way tooñ yi te mooy xéefar yi. Lammaa ra'aw ba ñu gisee alasaaba mbugal ma leen a xaar. Bis penc buñ ca àggee, xéefar yi buñ janoo mbugal ma leen faa nekk, da nga leen gis yaquluuna ñu naan: hal min sabilin, ndax am na yoon, ila maradin, delluwaat ci àddina. Mu ne buñ janoo mbugal, danaan est-ce que nit mën naa dellu liggéeyaat pour fanqal yi? Mu ne xéefar yawmal qiyaama buñ janoo mbugal, da nga dégg ci ñoom kàddu gi de. Da nga dégg ci ñoom kàddu googu de. Ne ko baax a baax. Wa tara da nga gis azalimina way tooñ yi te muy xéefar yi. Lammaa ra'aw ba ñu gisee alasaaba mbugal ma. Yaquluuna ñu ngi naan: hal min sabilin, ndax am na yoon, ila maradin, jëm ci delluwaat ci àddinam de. Wa taraahum da nga leen gis. Yu'raduuna deefi leen gaaral. Alayha ci safara. Xaasi'iina mbir mi doy toroxlu. Mais dulli ci toroxaande. Bis penc dañ leen indi ci pegg safara. Ñuy toroxlu mokk lool. Fekk mokk amu fa njëriñ. Dégg nga? Dañ leen indi ci pegg safara. Ñu nooy lool, mokk lool. Lañ rëylu woon daal daj mokk ñaaram. Fekk mokk amatu fa njëriñ. Waaw, wa taraahum da nga leen gis. Yu'raduuna deefi leen gaaral. Alayha ci safara. Dañ leen indi da leen woon safara. Xaasi'iina ñu da way toroxlu. Ñu mokk lool daal. Mu ne dulli ngir toroxaande. Ndax mënuñ loo mooy mokk. Yanzuruuna ñuy xool safara. Min tarfin ci gis. Xafiyin bu daaji nëbbu. Su ko defee nag xool bu ñàkk solo lañ koy xool. Duñ ko bëgg a gis. Te gisuñ lu ko moy. Kon dañ koy cat bëtu rek. Man naa am loolu lañ jublu ci yanzuruuna min tarfin xafiy. Waaw, duñ ko bëgg a gis. Te duñ gis lu ko moy. Subaa dañ koy cat bëtu. Man naa am loolu mooy yanzuruuna min tarfin xafiyin. Wala déedéet kay. Moom dañuy gëmmu. Waaye buñ gëmmee it, xol ya moom mu ngi koo yëg. Gisab xol boobu. Wala yanzuruuna min tarfin xafiyin. Xam naa loolu nag xaw nay sori moom. Wala gëmm rek la ñooy def. Ndax gëmm lee la ñuy jëfandikoo ci lu mel noonu. Fa xudda tarfa innaka min numayrin. Lu ci nekk daal gaa ñi wax nañ ko daal. Su boobaa xéefari nii la ñoo demee. Wa qaala wax na mooy dana wax buñ ca àggee. Alladina ñi nga xam ne amano gëm nañu. Ñi gëmoon fii di def lu baax. Buñ gisee toroxaandeeg xéefar yi yawmal qiyaama. Ñoom ci seen bopp dañ wax ne: innal xaasirina nag way perte yi. Alladina ñooy ñi nga xam ne xasiroo pertal nañ. Anfusahum seen bopp. Wa ahlihim ak seeni ñoñ. Yawmal qiyaamati keroog bis penc. Mu ne jullit dana wax ne: dëgg dëgg daal, ku pertal sa bopp, pertal saw ñoñ, kenn gënu la perta. Ndax ñoom dañ gis barab yi nga xam ne ñoom lañ xadul xéefar yi ca safara. Xam ne buñ gëmoon noonu la ñoo xam ci àddina. Ñoom dañ xam ñii liñ perte ni mu toll. Waaw, te lu waa barab yi nga xam ne moom lañ xadul xéefar yi ca safara. Su fekkoon gëm nañ, moom la ñoo war a xam ci àddina. Ñoom dañ gis yooyu, ñoom jullit ñi. Kon ñoom dañ xam perte ga na mooy toll. Dañoo ne ñii perte nañ de, ñii perte nañ de. Wane wa qaala wax na, mooy dina wax. Xam nga luñ àggagul la. Waaye boo gisee ñu def at-ta'bir bil maadi, daf la luñ dogu ne dana am rek. Alladina ñi nga xam ne amanu gëm nañu. Ne innal xaasirina naka way perte yi. Alladina ñooy ñi nga xam ne xasiroo pertal nañ anfusahum seen bopp. Wa ahlihim ak seeni ñoñ. Yawmal qiyaamati keroog bis penc. Mën naa xam lii ñëw ci waxi jullit ñi la bokk. Mën naa xam bokkut ci waxi jullit ñi. Waaye waxi yàlla la. Mu ne alaa ma ne inna zaalimiina naka way tooñi te mooy xéefar bi, xéefar yi. Fii azabin nekk nañ ci mbugal. Muqiimin mu daaji sax. Xéefar àllaaxira. Mbugal rek la fay xam de. Du fa xam leneen. Mën naa xam lii ci waxi mu'minoona yi la. Mën naa xam itam waxi yàlla la. Lu ci nekk rek mufassiroona yi wax nañu ko. Wa maa kaana nekkul lahum de leen ñeexal. Ñoom zaalimoona yooyu. Min awliyaa ay way méngoo. Yansuroonahum. Ñu leen a dimbale.
Leen fanqal mbugal. Min doonillah, wali sama borom. Ñoom xéefar yi, buñ leen dugalee safara, kenn ku leen a faree fenn bari leen fanqal mbugalam Yàlla, duñ ko xam foofa de. Kenn du ko xam foofa de. Wa man yudlil, ku réeral na ko Allahu Yàlla, fama lahu, ñaalu ko, min sabilin, wenn yoon. Ku mu réeral ba gëmut, bu àllaaxira du gis yoonu mucc de. Ku mu réeral ba toppul Yàlla, bu àllaaxira du gis yoonu tiyaabo de. Noonu lay demee de. Mu ne ku mu réeral du xam yoon de. Ku mu réeral ba gëmut, bu àllaaxira du xam yoonu mucc de. Ku mu réeral ba jaamuwut, bu àllaaxira du xam yoonu am tiyaabo de. Noonu lay demee de, gis nga ko. Wa man yudlil, kum réeral moom Yàlla, ku réeral na ko Allahu Yàlla, ku mu réeral hanil imaani, wala mu réeral ko hani taahati, fama lahu, ñaalu ko, min sabilin, wenn yoon. Du mën a xam yoon de ila najaati, du mën a xam yoon de ila sawaabi, day perte rek. Noonu lay demee de, dégg nga. Wa man yudlil, ku réeral na ko, ndax du loolu laa wax. Wa man yudlil, ku réeral, du loolu laa wax. Yaakaar na wa man yudlil Allahu, te kii bi moo tax booy firi noonu ngay mën a firee, moo tax il faut nga sàmmanteeg jasam bi. Waaw, xam nga yudlil dajeeg ñaari sukkoon rek la. Comme jàngale am sukkoon, il faut noonu ko mën a waxee rek. Wa man yudlil, ku réeral na ko Allahu Yàlla, fama lahu, ñaalu ko, min sabilin. Su ma doon jàng man yudlilillahu fama lahu min sabil lay wax. Waaye gannaaw damay firi par baat nag, damay sàmmante xaq i'raab moo ci nekk. Dinañ ko baax a baax. Mu ne istajibu, na ngeen xëy ji, li rabbikum, xoote seen borom. Borom bi daf leen xoo ci tawhiid, xoo leen ci jaamu. Xëy ji leen ko, wéetal leen ko, jaamu ko. Min qabli an yaatiya, ci njëkk bu dikkat, yawman, bis bu xam ne, laa maradda, de delluwaay, lahoo, de ko ñaal, minallahi, ci dogalu Yàlla. Ndax bis a ngi ñëw, wala minallahi, ci Yàlla. Ndax bis dana ñëw, nit xëy ji Yàlla te dëpp dem feneen, du mën a xam de. Nit xëy ji Yàlla te dëpp dem feneen, du xam de. Min qabli an yaatiya, ci njëkk bu dikkat, yawmun, bis bu xam ne, laa maradda, de dellu, lahoo, de ko ñaalati, minallahi, ci Yàlla. Bisa ngi boo xam ne bu dikkee du dëppaat de. Maa lakum, ñaalul leen foofa, min malji'in, benn wéeruwaay, yawma isin, ci bisu keroog. Bisu keroog koy war a làqu ku dul Yàlla xamul de. Wa maa lakum, te ñaalul leen, min nakirin, weddi seeni bàkkaat. Bisu keroog mim sa bàkkaat ba génn ca, xamul de. Bisa ngi ñëw, bu xasee ba ñëw, ñëw na rek. Xamatul dellu gannaaw. Te xamul fenn fooy làqu fuy dox sa digganteeg Yàlla. Te itam ku def lu bon kum mën a doon, xamul fenn fenn fu mu koy miimee de. Comme noonu la nag. Gaaw leen xëy ji ci liñ leen xoot. Ku ci bëgg noflaay ci bis ba, ku ci bëgg teraanga ci bis ba, ku ci bëgg xel mu dal ci bis ba, dem leen xëy ji ci liñ leen xoo. Te mooy topp wéedal Yàlla ak jaamu ko. Fa in a'radu, bu ñu dummoo yoo nag, ñoom nag buñ nangu wuda xëy si, ñu ngi ca seen bokkaale ga, ñu ngi ca seen mooy Yàlla ga. Su dee loolu am na, fa ma arsalnaaka, yónni huñu la yow yonent bi, xafizan, nga daa ji wattu, alayhim, ci ñoom. Yow jotal liñ la yónni, mooy sa wàll ci ñoom. Waaye teg leen bët nag, naan leen nii ngeen a defee, loolu moom fekkul la ci, fekkul la ci. In alayka, warul la daal, illal balaax, ndare jotal liñ la yónni. Booba dafa fekk santaane guñ jihaad. Wa iza adaqnaa, bu ñu mosalee, al insaana, nit, xeet wi lépp ko moom, min naa, ci nun, rahmatan, yërmande. Ñun suñ nit, suñu ko defalee xéewal, ni ki wér gi yaram wala koom, fariha, mu bég, bihaa, ca xéewal ga. Su xéewal googu, fa ci bég lool, jàpp ne moo ko jox boppam. Loolu meloo doom aadama la. Wa in tusibhum, bu leen jotee ñoom nit ñi nag, sayyi'atun, tiis, muy wéradi, muy ñàkk, bimaa, ci sababu li nga xam ne, qaddamat, jiital na ko, aydihim, seeni loxo, mu doon loo xam ne ñoo ko faggu. Fa innal insaana, naka nit, kafuurun, weddi haa koon xéewal la. Dañoo fàtte xéewal ak démb, jàmbat lii ak ñaxtu ci lii rek mooy du seen mbir. Nit daal lii mooy mbiram. Boo xamee xéewal, du xelaat ka ku xéewal. Su ko nattu dikkalee, du xelaat xéewal ak démb, du xelaat ne coow du ko dindi. Noonu daal mooy seen mbir daal.
Mu ne lillahi ñaal na Yàlla mulku samawaati, nguur ak asamaani juróom-ñaar, wal ardi ak suufi juróom-ñaar, yëpp moo ci de buur de. Yaxluqu dana mu bind ma yasha, lu mu soob bindam, lu mu bëgg bind nag dana ko bind. Yahabu dana mu may liman ñaal koo xam ne yasaawu dana mu ko soob inaasan ay jigéen. Ku ko neex bu koy jox njaboot, ay doomi jigéen rek la koy jox, waaye du ko jox góor. Wa yahabu dana mu jox liman ñaal koo xam ne yasaawu dana mu ko soob asukuur ay góor. Ku ko neexit nag mën na koy jox ay njaboot, bu koy jox njaboot ay góor la koy jox, du ko jox doomi jigéen. Aw yusawwijuhum, wala mu def leen, wala nga ne mu tollante leen, dukraanan ñu dey góor, wa inaasan ak i jigéen. Ku ko neexit mu jox ko ay doom yu góor ak ay doom yu jigéen. Wa yaj'alu dana def moom Yàlla ma yasaaw ku mu soob haqiiman mu daay jirmel. Ku ko neexit nag mu def ko du am doom. Mu ne Yàlla nii lay tëralee. Gis nga ku baax a baax, nii la demee. Lii kenn génnu ko. Nit koo gis rek kenn la ci ñii. Benn njabootu jigéen la xam, waaye xamul doomi góor. Wala njabootu góor la xam, waaye xamul doomi jigéen. Wala xam na njabootu góor ak gu jigéen, wala farut xam njaboot. Nit ñi ba nit ñi daj, boo leen toppee duñ di génn lii. Dañ koy misaal ci yonent yi. Ñu ne ku mel ni Lóot ay doomi jigéen rek la xamoon, waaye amuloon benn doomu góor. Ku mel ni Ibrahim ay doomu góor rek la xamoon, waaye amul benn doomu jigéen. Ku mel ni Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam na ay doom yu góor ak ay doom yu jigéen. Ku mel ni Iisaa ak Yahya xamuñuy doom. Dañ koy misaale ci yonent yi, waaye misaal la rek, waaye lii moom kenn génnu ci, kenn kenn génnu ci. Gis nga ko bu baax a baax. Yahabu dana mu may liman ñaal koo xam ne yasaaw dana mu ko soob inaasan ay jigéen. Xëy na bañ nañ doomi jigéen de, bañ nañ ko de, waaye ñi xam ne ci Yàlla lay baxoo moo waral ñu njëkk leen a tudd rek. Du dañu ëpp daraja góor, waaye ñi ñuy waxat niñ ko bañee rek te war a xam ne ci Yàlla lay baxoo moo tax ñu njëkk leen a tudd, moo tax ñu ne kiraal. Wa yahabu dana may liman ñaal koo xam ne yasaaw dana mu soob, dana mu ko soob asukóor ay góor rek. Yi nga niñ mari faale. Aw yusawijuhum, wala mu def doom yi sukuraanan ñu dey góor, wa inaasan ak i jigéen. Yi nga niñ jiitalee góor ñi. Tamit bu baax a baax. Waaye ñaal dana mu def moom Yàlla ma yasaaw ku mu soob haqiiman mu daay jirmel, xam ne du am doom. Innahu naka moom Yàlla alimun aji xam la li muy bind, qadirun aji man lum nam itam. Su ko defee wax ak Yàlla, su ko mbindeef di def, faw dafa am luy jaarale seen diggante. Moom lay wax ne wa maa kaana nekkut de li basarin de ñaal nit an yukallimahu bu waxe hat ko Allahu Yàlla illaa waxyan ndare mu waxyu ko waxyu. Mu ne mbindeef nit bu ko Yàlla di waxe, benn fu koy waxyu jamonoy nelaw, ca la ko waxyu bay dikkal. Jamonoy nelaw, ca la ko ilham bay dikkal. Aw min warai hijaabin, wala ci gannaaw kiidaay, wala nekkut de nelaw, waaye wax ji mu dégg malaaka ko ko andil, wala wax ji mu dégg buy waxi Yàlla it, moom nekkut de gis Yàlla, comme niñ koy waxee ci Muusa ca munajaatam ba, ak niñ koy waxee ci Seydina Muhammad ci laylatul isra'i wal mi'raji, su fekkee gis Yàlla amu doon, kon mën na ko misaal. Aw yursilu, wala mu hebal rasulan ab yonent, fa yoohi mu waxyu biisnihi ci ndigal sama borom, ma yasa la mu la Yàlla soo waxyu ko, wala mu hebal am malaaka boog muy ndawal Yàlla, mu dem ca kañ war a waxyu, jotal ko la ko Yàlla sant ne na ko jotal. Wax Yàlla buy joti ci mbindeef noonu laa demee de, waaye jàkkaarloo face à face, Yàlla ngi nii maa ngi nii rek ñu wax, loolu du de, loolu du ko de, dégg nga. Aw yursilu wala mu hebal rasulan ndaw muy malaaka, fa yoohi mu waxyu moom ndawal Yàlla loola biisnihi ci ndigalam, ma yasa la soob Yàlla, la Yàlla soob na ko waxyu. Hebal malaaka ci yonent, malaaka ma dem jotal yonent ba lañ ko sant ne na ko jotal yonent ba. Ndaxam Yàlla waxi Yàlla mën naa jotee ci mbindeef noonu.
Innahu naka Yàlla. Aliyun aji kowe la de. Melo yi nga xam ci mbindeef yi. Matam romb na ko de. Hakimun aji ñaw la hidde. Ku ñëw ca na mooy doxalee la de. Bu ko defee muy wax ak yonent bi. Ne wa kadhalika ni ka naka noonu. Niñ wax yooyu yonent yi la daan jiitu. Ay malaaka de jëlee wax yu ci Yàlla. De leen ko indil. Niñ daan wax yoon ñooñu. Aw xëy na la ñu wax yu. Ilayka jëm ci yow. Ruuxan alquran. Noonu leen la indile alquran. Muy wax yu bawoo ci ñun. Jëm si ci yow. Li tax ñu tuddee ko rooxu. Mooy xol yi fañ ciy dundee. Loolu moo tax ñu tuddee ko rooxu. Min amrina. Mu bokk ci suñ ndigal. Mu doon ndigal luñ jëmale ci yow. Wala min amrina bokk ci suñ mbir. Wa ma kunta nekkuloo woon. Tadri di xam. Ba wax yu dikkagut. Lu mu waxoon? Maa kunta nekkuloo woon. Wala ma ne wa maa kunta? Maa kunta nekkuloo woon. Tadri di xam. Maa ana lan alkitaabu muy alquran. Wala al iman du caa gën liimaan. Bañ la wax yoo gut. Xamuloo woon luy alquran. Xamuloo woon luy iman bu mat. Ab yonent du dund ci kufru. Danay gëm. Waaye iman bu ànd ak ay maarif nag. Ànd ak xam ay sara'iya moom. Bu wax yu xamee lay door a dikk. Waaw, bu wax yu xamee lay door a dikk de, iman bu ànd ak ay maarif nag. Iman bu ànd ak xam ne toppatoo sariya. Loolu bu wax yu dikkee lay door a dikk. Iman boobu la xamu doon xablal wax yi. Bi wax yu dikkee la ko xam. Boobu la ñuy dàq rek. Walakin li fi nekk. Jaxal naahu def nañu ko moom téere bi. Nuuran muy leer gu xam ne. Nahdi danañu gindee. Bihi ci moom. Man na sa ku ñu soob gindim. Min ibaadina ci suñu jaam ñi. Téere bi ñu wàcce ci yow nag. Suñu leer la. Jaam buñ nam mu gindee koo ca. Moo ca gindee koo. Wa innaka naka yow nag. La tahdi da nga gindi. Mooy yaa ngi xoo nit ñi. Ci biñ la wax yoo. Ila siratin jëm ci yoon. Mustaqimin wu daa ji jub. Te mooy diiney lislaam. Biñ la woyoo alquran nag. Jotal gi ngay jotal alquran ci nit ñi. Da leen ci xoo. Man nañ ne yaa ngi tegtale yoonu njub de. Yaa ngi gindi nit ñi jëm ci yoonu njub. Maanaam alhidaaya. Bu dee wane yoonu njub. Moom la mbindeef de def. Mooy jàggatee ilaa. Moom lañ ko saxalal. Ci innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Bu dee bind ci xol bi gindee ko nag. Kooku moom mbindeef du ko def. Yàlla rek moo koy def. Mooy biñ koy dàqal naan. Innaka la tahdi man ahbabta. Ak laysa alayka hudaahum. Ba mu àgg rek. Siratillah, yoonu Yàlla. Alladi, Yàlla mi nga xam ne. Lahu, moom la ñeexal. Maa lépp lu xam ne. Fi samawaati, nekk na ci asamaani juróom-ñaar. Lépp moo ko moom. Moo ko bind, moom la ñuy jaamu. Alaa mane. Ilallahi, jëm ci Yàlla. Tasiiru lay mujj. Wa maa fi laar nekk na ci suuf si. Alaa mane. Ilallahi, jëm ci Yàlla. Tasiiru lay mujj. Al umuru, mbir yi. Mbir yëpp ci Yàlla lay dellu. Loolu mooy suuratu soore jeex na, suuratu suura jeex na. Dañuy dem.